Autoroute Ila Touba ga ubbi na, ubbi leen L'Observateur. Journal bi nee nañu démb la ñu ko inauguré. Njiitu réew mi Macky Sall moo ko inauguré ci teewaayu Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des Mourides. 400 milliards ak 15 la ñu ko defaree. Président Macky Sall mi ko doon inauguré xamle na ca ndajem démb ma ne autoroute Ila Touba gi autoroute la buy accélérer croissance économique bu réewum Sénégal. Keneen ku yëkkati ay kàddu ca ndajem démb ma ba yéene kaay tey xëy ñu ko jottali moo di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, porte-parole xalifa général des Mourides. Moom Serigne Bass nee na président Macky Sall amul benn mbindeef buy jëfal Serigne Touba bu nuppi di ko réccu. Amul it beneen sànc bu ñu mas a def ci Touba bu gën a mag autoroute Ila Touba gi. Cheikh Bass Abdou Khadre ne ko dëggu ak dogu rek moo wóor, ndax ñu bari jàppoon nañu ne mbir mi duñu ko mën a liggéey ci 7 at, waaye jëf du moroom wax. Cheikh Bass tegal ko ci ne na sam xel dal ne sëriñ bi mi ngi lay ñaanal ngir yéene ji nga am ci réewum Sénégal, Yàlla sunu borom matal ko. L'Observateur nañu waaye li teewoon ci mboolo démb ci inauguration autoroute Ila Touba gi foo ko natt weesu na ko. Li Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, ne woon nañu génn teerul ko Macky Sall, taalibe yi jëfe nañu ndigal la ba mu mat sëkk. Yëf yi dafa meloon ne màggalu Touba. L'Obs nañu la koy firndeel moo di président Macky Sall ak Serigne Sidi Mbacké Abdoul Ahad ñàkkoon fu ñu jaar, moo tax dañoo mujjoon a wàcc seeni oto, dox ak seeni tànk ngir mën a yegg ca tribune officielle ba. Mbooloo ma yëpp nag xalifa ba la ñu wuy ji woon, waaye yéenekaay bi nee nañu am na ci taalibe yoo xam ne bàyyi nañu waaru rëy ci mobilisation bi. Ñu ràññee ci bu baax a baax soxna Aji Seck, ràññee ca soxna Ayda Gaye, ràññee ci it Serigne Mountakha Kane. Ñoom dañoo daanu jëllu Bamba ci ndigal li, te du ñoom rek, ndax soxna Fatou Bintou Pouy di soxna Serigne Abdou Karim Mbacké Falilou moom it kenn demul mu des ci mobilisation bi. Source a nañu mbirum taalibe la ko murid di def démb. Mobilisation bu rëy moo amoon ci inauguration autoroute Ila Touba ba. Soxna Maam Xari Mbacké Muxtada ne waa Source a lépp sëriñ bi la, ndigal li Sëriñ Muntaxa Mbacké Bassirou joxe moom la taalibe yi jëfe. Source a nañu moom Maam Xari Mbacké mi sëriñ bi joxoon ndigal ngir mu taxaw ci bés bi, bu ko neexee jàll ci yitee boppam léegi ne li ko sëriñ bi santoon def na ko ba mu mat sëkk. Président wax na ne ba mu dalee ñëw Touba ak léegi teeroog mobilisation ba mu fa gis démb mësu ko faa gis. Yéenekaay bi nañu Touba joxewul ndigalal woon ci Macky Sall, waaye nee nañu Macky Sall Sëriñ Touba lañ lay bàyyel. Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre moo ko wax. Direct Info nañu xalifa général des mourides di Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou bég na ci président Macky Sall ba noppi ñaanal ko, nee na ko daje nga ak ngërëmal Sëriñ Touba, li ngay ñaan ci réew mi Yàlla na la ko Yàlla sunu borom defal. Direct Info xibaar ñu it ne am na benn carte bu ñu naan carte xéewal ñu bëgg ko indi ci autoroute Ila Touba bi. Carte boobee 3000 francs di 600 lay jar. Macky Sall mu tàllal ay loxoom Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa bi di ko ñaanal. Autoroute Ila Touba gi nekk ci seen ginnaaw, photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien. Yéenekaay bi dañuy wax ne waa Touba ñaanal nañu Macky Sall bu baax a baax. Enquête nañu Macky Sall def na Touba deuxième ville économique bu Sénégal. Vox Populi nañu teg ci jël autoroute Ila Touba gi teg ko ci loxoy murid yi. Soleil national nañu démb ba ñuy daloo autoroute Ila Touba gi, président Macky Sall wax na fa yéene ji mu am ci réewum Sénégal, mu di muulaat Sénégal, joxaat ko beneen xar kanam. Yéenekaay bi xamal ñu ne Ila Touba gi chinois yi la ñu koy dénk ndéegum jamono ji ak société bii di CRBC. Les Échos nañu président Macky Sall kase na prix péage bi, ni diggante aéroport Blaise Diagne ak Touba 3000 francs ngay fay, diggante Ndakaaru ak Touba 5000 francs ngay fay. Les Échos tegal ñu ci ne Ila Touba gi am na 6 poste de péage, am na ñaari aire de service ak ay vidéosurveillance ci autoroute gi yëpp. Yéenekaay bi yëpp xëy nañu wax ci mbiri Khalifa Ababacar Sall. Sud Quotidien nañu ay mbiram ma nga woon ca Cour suprême, ñu ko doon lijjanti démb. 3 fan ci weeru janvier ci la ñuy xam ana lu ci Cour suprême wax. Vox Populi nañu ëllëgu Khalifa Ababacar Sall ci wàllu politique alxames 3 fan ci weeru janvier ca lay leer. Maître Clédor Ly bokk ci avocat yu Khalifa Ababacar Sall yi ne ñu ci yéenekaay bi bu ñu ko forcé wul jaay ko doole, Khalifa Sall dara mënu koo tee doon candidat. Les Échos nañu waaye jiixi jaax gi am ci candidature moom Khalifa Sall ba léegi jeexagul. Enquête nañu nerveuse attente, maanaam xaar buy xunnuloo ca la Khalifa Sall toll.
Waaw, turando.